الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Jërë ngeen jëf mbokk yeeg xaritu internetu Nassirou TV, dal leen ak jàmm ci seen émission bi nga xam ne nag spécial sargal ki nga xam ne moo di Soxna Maty Lo Gaindel la, ci don yooyu nga xam ne doon na ko joxe, mu tàmm di ko def lool nag, di dimbale ñi nga xam ne ñoo di néew gi doole yi fii ci Almadi. Ñu feggoo ci nag ak sunu ay ñaari kilifa, ki nga xam ne moo di imam Mouhamed Niass ak ki nga xam ne moo di Serigne Abdoulaye Diop Bichri, nga xam ne tubaarkàlla kenn dootu ko présenté ci yoon wi. Dañ leen di bàyyi rek suñuy kilifa, ñu daal leen di nuyu. Ay ca imam, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna si, ñu ngi lay fay, dina ndokkeel ci weeru koor bi, di ndokkeel Sénégal yëpp, di ndokkeel jullit ñëpp, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam ak tawfiix. Maa ngi nuyu sëñ Abdoulaye Diop Bichri, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ak tawfiix ci yëngatoom ak ay dalam. Comme ni nga ko waxee, émission bi tey li ko waral mooy jigéen boo xam ne royukaay la, muy soxna Adja Mati Gaydel Lo, présidente association Xaadimu Rasul. Mu nekk koo xam ne weeru koor wu nekk, wala sax weer wu nekk, wala bés bu nekk, xelam ak xalaatam yépp mooy ni muy def ba appliquer li Yàlla wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen di jëflante ci jëf ju baax ak teranga. Mu ngi koy def ngir sàkku yoolu Yàlla, ngir liggéeyal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye ngir roy sëriñam Sëriñ Saaliwu. Loolu moo waraloon jotaay bi tey. Comme ni ngeen gisee don yi nii, lépp a ngi ci.
Dañuy bàyyi ki nga xam ne rek moo di Serigne Abdoulaye Diop Bichri, mu daal di nuyoo ak askan wi moom tamit.
Aouzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wasalaatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk yu tedd yi topp seen site bu am solo bi di télévision bu mag di Nassirou TV, nu ngi leen di nuyu, di leen ndokkel ci weeru koor gi, di leen baalu xaq, di leen baal, di leen ziyaara, di jiital ci kàddu yi sant Yàlla sunu Borom, julli ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmad Bamba, ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaqa Ibnu Cheikh Muhammadul Bachir, alxalifatul am li taifatil muridiya, Yàlla yàggal ko lool ci kanamu njaboot gi, di ko ñaanal naatangoom yi mu séqal diine ji yépp, ñuy ay xulafaawu toog ci këru diine yi. Yàlla na Yàlla sàmm ñépp, sàmmal leen seen njaboot, dolli leen wér ak kàttan. Ndokkeel jullit yépp nag ci shahru Ramadan di weer wu tedd wi, di leen ziyaara, waaye beral nuyoo sunu xarit, sunu jigéen, sunu soppe, di soxna su baax su mën a jëf ci social, di ku bëgg lu baax, di ci dox, di ci jëm. Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, muy Adja Mati Lo Gaydel, di ko nuyu, di ko ndokkel, di ko ziyaara, di ko ñaanal ci jëf dinañ ci ñëw. Nuyu la bu baax soxna Afsatu, ñu gën laa miin ci Sacha, nu ngi lay ziyaar, di am mbégte loolu wuy si la ci Nassirou TV. Waaye beral nuyoo sunu xarit, sunu imaam, toog fii di imaam bu mag, jiite grande mosquée bii ci Almadi, lépp di dugg ci liggéey bi ñu war a wax naa ne mooy imaam bi, muy nit ku baax di imaam Mouhamad Niass. Yàlla dimbali ko muy ko yaatal ci këru diine yépp, bokki njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass, waaye di nit ku baax koo xam ni ko yaatal la. Moo tax Adja Mati Lo fonk ko ba lu muy def ci diine jiital ko ci. Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu seen équipe bi ngeen àndal, di la delloo kàddu gi incha Allah ba ci kanam.
Ayca, jërëjëf seex bi, kàddu yi rafet na. Imam, dañuy daal di rek ñëw nag ci li nga xam ne mooy l'essentiel, comme cheikh bi moom amul temps bu bëri, ñu brefal ko rek daal di ñëw ci waxtaan bi. Mën nañoo xam kan mooy Soxna Maty Lo Gaindel? Parce que yow mën nga ko xam, man ma xam ko, cheikh bi xam ko, mais sénégalais xamuñu ko. Te kuy def lu baax nekk ci réew mi, yoon la ñu wane ko, fësal ko ba nit ñi xam yow yaay kan. Donte nag moom dafa effacé wu, bëggul ñu xam, mais bés boo gis nag bés lay xaar. Il est temps nit ñi xam kan mooy Soxna Maty Lo Gaydel.
Alhamdulilah, sa laaj bi am na solo, ndax Alquran dafa wax ne wa shahida shahidu min ahliha. Man mën naa sédd ci moom, ndax sama dëkkandoor la te ñu ngi bëgg a yàgg. Koo dëkk ak 15 ans yàgg ngeen. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu.
Ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, na nga tere sa dëkkandoor. Sëñ Abdallah Bichri juñu na léegi wax ju am solo. Nee na la Adja Mati xàjjaliwut tariqa yi, xàjjaliwut ku ñuul ak ku weex, ñëpp la respecté, ñëpp la boole am. Loolu rek doy na exemple ci réew mi, ndax tey macha Allah dëkkandoor gi ñu dëkk ak ñun dafa dégg sharia. Dégg sharia du jàng ko, jëfe ko la. Sharia am na ñu ko jàng waaye jëfewuñ ko, am na ñu ko jàngu di ko jëfee. Moom nag Yàlla dafa def day jëfee sharia. Wàllu dëkkandoor macha Allah daf ko sàmm. Daara jii moom mooy ki nga xam ne moom lañ pare ne xale yi. Wax naa la ne du weeru koor rek moo tax, bés bu nekk, bés bu xëyee ci social lay dox. Mu ne koo xam ne xasiida sëñ Tuubaa yi du tàggoog moom, waxtu nekk mi ngi oo gaa yi këram ñi ngi jàng bi laxmi wa sukkari, këram yëpp bari na la. Waxtu wu nekk nit ñaa ngi togg, nit ñaa ngi lekk, mi ngi benneel. Ci gàttal daal moom wax dëgg Yàlla suñ toogoon di wax ci mbiram dana gudd trop, waaye suñu yaay Aïcha rek lañ koy xoolee. Seyda Aïcha rek la. Nit ku baax la, nit ku bëgg diine la, nit ku am kersa la. Plateau bii sax nangutoon ñu def ko, waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne am na ñoo xam ne seen yu baax waruñ koo nëbbu, parce que Alquran dafa wax ne innal xasanaati yuzhibna sayyiaati, yu ñaaw yi yu baax yi ñoo koy effacé. Su fekkee yu bon yi ñu ngi koy biral, ñun tim ñu am droit biral yu baax yi. Waaw, looloo tax rek wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Mu ne koo xam ne nii Touba xam nañ ko, Medina Baye xam nañ ko, Tiwaawan xam nañ ko, Njaasaan xam nañ ko, Laayeen xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko ci jëfam lu baax. Li muy jëf nii amu ci xaajal ak seen. Soo ba léegi mi ngi may jox ay teraanga, ma ko yónnee ci kër diine yi, yónneel diw, yónneel diw, yónneel diw, yónneel diw. Ñun daal li ñuy ñaan Yàlla bëril ñu mel ni moom, Yàlla may ko ndam, may ko tawfiix, ndax réew mi dafa toll foo xam ne nii ñi am buñ génnee woon ñàkk jeex, ñu mel ni moom buñ génnee woon, buñ bëri woon ñàkk jeex. Wax dëgg Yàlla lekkul bàyyi kenn. Waaw, bokk ci ñi nga xam ne daal bés penc Yàlla dañ leen laaj, dañ leen mbugal ndax dañoo seen alal dañ ko dencoon ci banque bi. Moom li mu am mi ngi koy partagé, li ñuy wax partagé, Adja Mati partage, mi ngi partagé mbir yi. Waaw, mi ngi partagé, waaw.
Waaw, te loolu yëfu jullit la. Imaam, kàddu yi rafet na. Léegi nag dañuy ñëw ci ki nga xam ne moo di Serigne Abdoulaye Diop Bichri. Ku nga xam nag xam ne kenn dootu la présenté àdduna, sa diggante ak ki nga xam ne moo di Ajaratu Mati Gaynde lan la?
Waaw kay, jërëjëf soxna Afsatu, nu ngi sant imaam Mouhamed Niass ci kàddu yu am solo yi mu ubbee, te lépp di dëgg, ndax ñi ko jege ñëpp mën nañ ko koo seereel. Te wa ma shahidna illa bi ma alim na wa ma kunna lil ghaybi xaafizin, loolu Alxuraan wax. Nit du seere lu mu xamul, li mu xam rek la mën a seere. Adja Mati jigéen la, waaye taxawaayu góoru Yàlla la yor ci jëfam, ci tabeem, ci disponibilité am, ci socialam, ci mën a taxawu nit, ci am kóllëreem. Ndax yaakaar naa lii du benn du ñaar mu koy def. Ba mbas mi ubbee ba léegi xelam a ngi jëm ci néew doole yi di leen dimbali. Te loolu ku koy def Yàlla ngay jàppale ci mbiram. Donte waxin la, Yàlla kenn mënu koo jàppal dara, Yàlla léppam mat na, tëlewul ci dara. Waaye dafa wax ni dimbali leen ma, ma dimbali leen. Yàlla nañ koy dimbalee mooy dimbali ko ci jaamam yi, ca lam leen cëral, ngeen bañ a gëmm ci soxlay nit ñi. Te Yàlla dimbali na soxna Mati muy am action yu am solo yu mu ciy def. Xam ngeen ni nit bu taxawalee néegub Yàlla, loolu jëf la ju rëy ci lislaam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ku tabaxal Yàlla ab néeg, donte dafa tuutee ni pittax foofu muy àkk di fa tëdd di ab tàggam, sunu borom faye lañ jënd muy satu ci aljana. Xam ngeen ni jox nit ñi ñu lekk, loolu lu rëy ci nekk. Nga xam ne Yàlla nee na ñi leen di leyal maa leen di leyal sama bopp, du ñu gis lu ñu ragal fii ak fa ñu jëm. Te jëf ji tam bu ñu neexee sax weer ko, ndax day tax ñi dul jëf man cee xool roy ci. Alxuraan noonu na inna allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari siran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ña nga xam ni dañuy jëfal Yàlla di dépenser, te li ñuy dépenser dañ koy def guddi di ko defit bëccëg. Bu dugalee guddi ak bëccëg dafa bëgg ni mën nañ koo def ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Doyoon na mu ni sirran wa alaaniya, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ku ci jëf rek man Yàlla ma fay la, dinaa leen fay yool boo xam ne duma ko bàyyi ci loxo kenn, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Te àdduna bii ñuy dund duñ ci gis lu leen metti, duñ ci tiit. Yow ma la xiyaam bu ma la lalay bufta bi ba jël siraat gàcc ci kaw jahannama, dajale samay jaam war leen a àtte, foofa tam duñu tiit duñu jàq.
Sunu Boroom dellu wax ni: wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qaala rabbi lima hashartani a'ma wa kuntu basiran. Qaala kazalika atatka ayatuna summa nasitaha wa kazalika al yawma tunsa, ci sootu Taaha. Mu ni koo xam ni dama laa jox sama wërsëg, ndax Yàllaay joxe di xañe. Léeg-léeg ma mën a dénk nit koo xam ni day tëju ci këram yor dépense su at, dendale la ak koo xamante ni amut lu mu reere. Yàlla la, yow doo ca dara. Ba mu la joxee nag mu ngi lay seetlu, nee na te dara ump ko, day contrôler. Nee na su ma la joxee bóoli nag te defaloo ma dara, jox say moroom palaat te defuñu ma dara. Defal ak def dañoo niroo te bokkul. Foo déggee defal lu baax la, foo déggee def lu bon la. Mu ni nag yow mi ma jox bóoli defaloo ma dara, mooy amul loo ma defale. Ñama jox ay palaat defuñu ma dara, ma xañ leen bóoli bi jox leen i palaat, yow ma jox la bóoli te gënoo leen judd, gënoo leen ci dara. Ginnaaw bi ma la defalee loolu nag maa ngi lay contrôler, damaa bëgg nga séddale yow mi yor bóoli. Soo séddalewul am naa mat gu toll ni damay nangu sa bóoli jox la ci palaat yi ñu lay sédd. Moom nag kon xam na li ko Yàlla jox, xam masuuliya bi muy xaar, mu ngi koy defaat ci jaami Yàlla ñi te Yàlla tax. Loolu di lu mu dond, ndax sëtub gaydeel bu jëfee lu baax wàcc na, ndax gaydeel a meññi mag ñépp nag. Gaydeel moo meññi mag ñépp, diggante Louga, Njàmbur, Kokki, koo fi tudd mu baax rek boo dàqee mu dellu ci gaydeel. Kon maamam nitu diine la woon joo xam ne jëf na lu nekk, ay sëtam nekk ci këru diine yépp, sëy fa am fay njaboot, lu baax képp ñor leen, mu nekk ci loolu. Di taalibeb Sëriñ Saaliwu, te ku xamoon Sëriñ Saaliwu xam ni ci lii la mas a nekk, ndax Sëriñ Saaliwu kat 3 tonnes la daan suur par bis, te 3 tonnes yi muy suur xam ngeen du pour kër boppam. 3 tonnes mooy daara ji ma yor ak ñii dikk na ñëpp lekk ba suur. Bis bu jot 3 tonnes, ba léegi dégguñu ko daan suur Sëñ Saaliwu. Doomam jii fi nekk di Sëñ Seex Saaliwu, 4 at ci ginnaaw ci li ma xam te bañ a juum, keccax gii jëm ci daaraam rek 17 millions lay jënd par mois. Dëkk bi foo romb jumaa ju rafet ñaari Sëñ Seex Saaliwu ko defar, te ay milliards lay doon. Kon soxna Mati dafa roy fi mu yaakaar, roy ay maamam. Juddoom lii rek a ko war. Liggéey bee di université Sëriñ Touba, Sëñ Muntaxa joxe ci ndigal, ay millions yu bari la ci def ci lu ma xam. Xam ni kenn la ci ñi ŋànk liggéey bi, te ña cay jëf nag di milliardaire ñëpp sama xarit lañ. Ndax man Yàlla dimbali na ma, Sénégal bu amee 100 milliardaires, 99 ñëpp sama xarit lañ, ku ma woo téléphone nga jël. Kon la muy jëf mën naa cee seere, mu ngi jëf lu baax te Yàlla tax. Di ko jëfe nag ci weer wu am poids, muy shahru Ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaas wa bayinaati min alhuda wal furqaan. Fii la ko jëfe. Weer wii yanant bi moo wax ni man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taxaddama min zambi wa ma taaxar. Képp ko Yàlla dimbali weer wi fekk la fi, nga woor ko ci wér, def ko ci ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla nag mooy la Yàlla digal nga ne ca. Nee na kooka daal dinañ ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ya ak yim mujj a def. Weer wii la Cheikh Mat Bamba fonkoon. Buy ñëw sëñ bi da koy gàttandoo xasida, bu ñëwee sëñ bi accompagner ko ay xasaayit di ko woy, buy tàggoo sëñ bi di ko jooy ngir ngëneel yim ciy wut. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirataati wa sadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rashad. Yow weeru koor yaay sama gan, man Cheikh Mat Bamba, sama xarit nga, sama soppe nga, dalal ak jàmm. Bu ñëpp dee gàttandu président réew, ñu ne tey président France Macron ñëw Sénégal, wala Joe Biden moo bàyyi ko tey Amérique di ñëw seet si Macky Sall, dañ koy lalal tapis rouge, def benn escorte, xalal ko yoon yi di ko dalal. Man weeru koor laa gis loolu yàlla ci moom. Yow weer yi sooy ñëw yaatal naa la samay kër, ubbil la samay xol, yaatal la ci sama pénc. Yow weer wi nga xam ne saa boo ñëwee mbégte ngay indi, yow weeru koor saa boo ñëwee xéewal ngay indi. Waaye nag am na nuñ la war a berndee. Niñ lay berndee mooy lan? Ndabi teraa ngay dimbalante ci njekk. Wa taawunu Alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Yàlla dani na ngeen dimbalante ci lan? Ci njekk lu baax. Na ngeen dimbalante ci luy dolli seen ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci luy dolli bàkkaar ak noonoo. Adja Mati yëg loolu, weer wu jot ceeb, diw, mboq, cere, xaalis, suukar, séddale ko néew gi doole yi, partagé ak ñoom li ko Yàlla dénk. Kon xam na li ko war a mu ne ci. Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, ndax weer wi lu ci waay def am payigu Yàlla. Kon war nañ cee gën a góorgóorlu. Sunu boroom nag ni képp ku dumóoyu sama woote, moom laa jàngale, wa man arada an zikri, képp ku dumóoyu nag li ma la jox, ni la dama laa digal dimbalil way néew doole yi, joxal daara, joxal néegu Yàlla yi, nga lànk téye sa xaalis di ko fowe, duma la wax dara. Ndax Mati kat am nañu ko ëppale lool ci réew mi te duñ def lii. Bari nañu ma ci xam ñoo xam ni seen xaalis ci caaxaan képp lañ ko mën a def. Waaw, mbambaay rek. Concert bu ñu ubbi tudde leen ko, làmb ju ñuy tëgg tudde leen ko drapeau ba, fa ñu daje di fa caaxaan ak gis gis leen ma, ñu def ci lu dul jeex. Moom nag ku modeste la, ku modeste la. Yàlla xam na ko. Démb laa gis appel manqué ñaari yoon, ma rappelé ko, mu ni sama xarit gëj nañu déggante, ndax defe naa 2 ans wat na ko bi ñu fi mujje. Waaw, mu daal ni ma dafa la ma doon def laa amaat yéene def ko, te ngay boroom xam-xam, ma am fa ma la teg, su ma sañoon di nga ci teew, dikk ànd kook ñoom ngeen joxel ma ko. Yooyu nag yu rafet la. Sunu dikkee tamit gis teraanga ju mel nii, tey boroom xam-xam ñu ñu koy tuddee, donte amuñu ko sax, war nañ cee seere te Yàlla tax ak ñaanal ko. Waxit nag kilifa diine yi nu ñaanal Adja Mati Lo Gaydel, ndax mu ngi def lu baax, mu ngi dundal tarixa yi. Tey mënoon na koo dénk murit mu koy defal pour wane ni moom amul problème mu tarixa. Imaam Mouhamed Niass bokk ci sunu kër maam Cheikh al Islam, mu daal ni ko ñëwal nga jiiteel ma ko. Mooy wane ni kon wanaat nañu weneen yoon nañuy partager te bañ a wut ay problème mu par parloo te asub baaxul. Déedéet, xam na ni mag ñi benn lañu, parce que mag ñépp seen hëdëf, seen but mooy yóbbu gaañu ci yenant bi. Fii rek la Sëñ Tuubaa nekkoon. Sëriñ bi dafa wax ni fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yaxida, sawaun intama ilal jilaani aw intama li Ahmada Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, iz kulluhum qataan ala sawaabi, fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsi ay suma jara. Sëñ bi dañuy wirdu woowaay jàpp baax na. Kon boo bokkee ci sëñ bi rek amatoo droit critiquer kenn. Sëñ bi dañuy wirdu woowaay jàpp baax na, sawa un yemoona nag intama mu askanoo ilal jilaani ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, aw intama wala boog mu askanoo ila Tijaani ci Cheikh Ahmadou Tijaani. Mu ni kum ci doon da lay yóbbu ci xadra Yàlla ba te doo loru, doo yàqule, doo alko. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ñoom ñooñu ñépp, mag ñooñu, seen itte moo doon yóbbu njaboot gi ñu àgg ci xadra Yàlla bi te bañ a loru. Loolu rek seen yitte. Sëñ Tuubaa bi muy lim loolu dugalu ci boppam, dañu budul ñaar ñooñu sax ñeneen ñu ngeen gis baax na. Kon yaatal na. Mu ni falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Ku ngeen déggati baatam bii mu ciy tudd laa ilaha illallah, du seen noon, seen soppe la. Na ngeen ko jàppee soppe, def ko ci seen biir xol te porté ko. Adja Mati ne ci loolu. Boo demee ci seen woy yi dañoo niroo sax ay waxin. Seexal Islam di maam Ibrahima Niass al-Kawlaxi, 1937 la njëkk aj Makka. Bi mu ajee nee na moo ko nettalil boppam, lu mel ni xëetif moo romb noppam ni ko Sénégal yaak Cheikh Ahmad Bamba ci gën a bëgg Rasulullah. Moo ko seeral Sëñ Tuubaa, du dëgg. Kon loolu lépp di wane ak cofeel gu mu ëmbal yoon wi, ak yoon wi tam cofeel gu mu ko ëmbal. Sunu kër ak Tiwaawan noonu la mel, sunu digganteeg Canaba noonu la mel, sunu digganteeg Yoof noonu la mel, sunu digganteeg Njaasaan noonu la mel. Kër yépp rek jébbu dool delluwaay bi mooy yenant bi. Seex al Islaam dafa wax ni fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fataaxa rasulullahi mal xayru ma wa ma fa la nekk. Kon waaw, wa man raama darki fi istiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaxilan muharrama. Fa la nekk. Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa alaahu. Foofa la nekk. Kon yenant bee ko gën a lépp.
Dem na ba wax ni samay doom sax yu jigéen, tudd seeni tur, suñ ma waxoon jaay naa sama cofeel ci yanant bi, mu gënal ma fuuf, dégg nga, sopp samay doom yu jigéen. Donte ñoom Mariyaama ñii la, maa gën a bëgg yanant bi, bëggin woo xamante ni moom laa remplacé sopp sama doom yu jigéen yi. Mu niroog waxi Sëñ Tuubaa jam ni mahat mahabbateel muxtaara sayidana hubbil maani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Fii la mag ñëpp nekkoon. Boo demee ci Seex Saadu Abihi, mu ni man yaa rabbana liya tijaaratun wala abiuha liman siwaaka musjala wa hiya la ilaha illallah muhammadun arsalul ilah. Nee na wutul lenn commerce am moom Seex na Seex Saadu Abi mooy Yàlla akub yenantoob maamam. Jeex na. Boo demee ci Alaaji Malik, mu ni bisub tiit ba kenn la ñëpp yaakaar mu jàlle ñu, ndax melo yépp moo ci set wicc. Min kulli wasfin hamidin haza afal tafdilin rajaul baraya yow mustahami. Kon fii la mag ñi nekkoon. Adja Mati Lo nag dégg na ko, mu ngi def lu baax te amul xejj ak seen. Julliti Yàlla yi daje rek la koy jox, di roy ci sëriñam ba Sëriñ Saaliwu mi nga xam ne léppam la joxoon islaam, joxoon léppam Sëñ Tuubaa. Kon Yàlla na ko Yàlla dooleel. Weer wu am doole la, waaye moom xam na ko. Weer wu jot rek lu mu am ci wërsëgam mu ngi koy bokk ak néew doole yi. Yàlla na ko Yàlla dooleel, Yàlla na ko Yàlla kàttanal. Soxna su baax la, su bëgg lu baax. Foo ko fekk xasida mooy yitteem. Waaw, man mi damay toog ba mu yàgg mu woo ma, dama tiimoon xasida sàngam, bëggoon nga wax ma bayit bii lu muy firi. Nga xam ne loolu mooy plaisir am. Léegi ci mujj bi ma toogee ci biir salon ñuy waxtaan, mu ngi noonu, wallaay ndeysaan. Léegi lañ toog ci salon di waxtaan, mu ni ma fan yi dafa am benn xalel boo xam daf ñu fekk man ak sama xarit bu tudd Ngoma Caam. Ñu toog rek, nee na jikki-jikki dégg ko fëgg fenêtre bi, te kër gi muy fëgg fenêtre bi kooku taalibe Cheikh la. Mais nee na ki fëgg fenêtre bi guddi, nee na ma may ko nopp déglu ko, mu daal ni man la Xaadim. Ñu ni kooku kan la? Mu ni man la Xaadim. Xaadim, man damay laaj addiya Sëriñ Saaliwu. Mais mënatu la téye boppam. Wax na ma ko soxna si mu ko séqal woo ma tam seeral ma. Nee na mu daal di gaaw génn ni xaaral ma joxe ji ko, amul àndatul ak sagoom, joxe ko addiya. Bi mu ñëwee jox xaalis xale boobu, soi-disant xale sax ndax kilifa la, mu jox ko xaalis ba noppi, nee na mu ni wërëñ, mu laaj chauffeur bi anam, mu ne ko gis naa ko mu dugg ci kër gi. Ñu ne kër gi nu mu ci duggee te yeneen génn di gisuñu kenn. Ñu wër wër gisatuñu kooku. Fi mu jaaroon ñu fekk ndox mu bari taafa ci biir kër gi. Muy zikkar di jàng xasida Sëñ Tuubaa bi ñax yasuru rasulullah xatti bi mawlidi. Mu may laaj léegi nag ni ma lan la yasuru di firi? Nga ni ko mooy bég na. Waaw, yasuru rasulullahi xatti bi mawlidi. Waaw, yasuru rasulullahi xatti bi mawlidi. Mu ni yanant bi de Yàlla bégloo na ko ci sama mbind mii ma bind ci gane àddunaam. Waaw, Yàlla bégloo na ko ci. Léegi la ma koy laaj. Nga xam ne kon moom yitteem xasida la. Léeg-léeg muy ci Nuuru Daari ni, joxoon na ma fi Nuuru Daari ni bu rafet, nga xam ne yooyu rek lay durus.
Samuel Sarr noonu la mel ci xasida yi.
Waaw, Samuel Sarr noonu la mel ci xasaayit yi ak saa. Waaw, xam naa ko, xam naa ko bu baax. Waaw, taalibe Sëñ Saaliwu la. Waaw, ñoom bari na ku bëgg social la mooy Samuel Sarr. Ñu ngi koy nuyu au passage. Di nuyu itam sunu xarit bi nekkee fii di maître Madické Niang, moom it noonu la mel. Waaw, sama xarit la, teraanga ju ne la ma yóbbante.
Adja Ndeketi Gadiaga.
Waaw, moom it ñu ngi koy nuyu.
Macha Allah, madame Thiam.
Nuyu tamit madame Sow, Adja Nogoy Ka, borom këram di Pape Modou Sow, borom Fram Voyage ak Palme Bis. Di nuyu itam Serigne Buub CCBM, sama xarit, fii la dëkk. Di nuyu Alaaji Abdoulaye Dia, sama xarit, fii la dëkk. Waaw, tubaarkàlla, kon fii ñu mel noonu bari nañ.
Jabaram barki dem rek moo ñëw ne ndogu fii. Waaw, Abdoulaye Dia ku baax la, borom daara ji la moom it. Waaw, kuy def ci daara ji lu baax la moom it, macha Allah.
Wallaay, moom ko baax la moom, daara rek. Waaw, daara rek. Kon Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw rek. Waaw, moom daal soxna si ku baax la. Waaw, ku baax la, ku mën a jëf lu baax.
Voilà, sëñ bi, ñu ñëwaat ci yow rek, comme li ñu dese ci temps bariwul. Yow mi dëkk ak soxna Mati xam ko, ndax social bi muy def nii, don yi muy joxe, daf ko yemale ci weeru koor rek wala lu mu dëkkee di def la, lu mu bëgg di ko def la, pour ñi xamul?
Ñun daal mooy suñ première dame, suñ première dame daal moom la ci gàttal. Waaw, mooy suñ première dame. Chaque jour, bés bu nekk, dama ne minute bu nekk, Adja Mati téléphone bi social lay dox. Waaw, Touba moom loolu ci loolu ko Yàlla xiir, bëgg alquran, bëgg xasida yi. Li ma la mën a wax ci gàttal daal, Adja Mati jullit la. Waaw, jullit la daal moom. Loru kenn kum jëriñu, kum jëriñu loru la. Làmmiñam bi ak loxoom ak jëfam. Adja Mati kaf ree, no stress, togg joxe lekk, li la xam moom. Képp koo xam ne jëriñu la, loru la.
Jàmbaar la de, royukaay la de. Li muy xam nga fi mu ne nii, maanaam defante bi dafa bëri, jigéen ñi dañuy defante, waaye nag Yàlla wane ni ñu war li misli hada falyamalil aamiluun. Waaw, defante baa ngi nii, ku bëgg a defante rek wane sa bopp. Xam nga réew mi dafa bëri ay première dame, ñun daal mooy suñ première dame ñun. Waaw, mooy suñu Xaadim Rasul daal lañ xam ñun. Waaw, association Xaadim Rasul ñun moom lañ xam ñun. Daara yi moom lañ xam de. Waaw, daara yi moom lañ xam de ci Touba, Tivaouane, Medina Baye ba Casamance. Ci li ma xam man, amul benn association boo xam ne mën na ko ci. Waaw, ku bëreeg moom mu daan la de. Coow li bëri nag, waaye ku bëreeg moom mu daan la de. Waaw, lu leer laa lay wax.
Waaw imaam nag, sant nañ la bu baax. Dafa mel ni nag fi mu ne nii waxtu bi dab nañu, ndax ku nekk xam na ne sëñ Abdoulaye Diop Bichri tempsam bëriwul, amaana sax dafa am fu mu teg sax no mat yi moo tax, ndax fi mu ne nii guddi yi mu toll ñi koy soxla bëri na, télé yi ko soxla bëri na, site yi ko soxla bëri na, ñoom ñëpp amu du dalee na bañul kii, mais tempsam moo ko mayul. Tey nag bu bàyyee ñoo ñëpp ñëw wuy si kii nga xam ne moo di soxna Mati Lo Gaydel, amaana am na fu mu ko teg ak lu mu sekk ak moom. Doon leen jaajëfal bu baax, bàyyi leen nag ngeen tàggatoo ak internet yi leen doon seetaan, ñu daal di tëj émission bi. Oustaz, nga daal di tàggatoo.
Man daal li may tàggatoo mooy jëmu ji nit ñi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax xam nga bi mu toogee ci diir bu gàtt bi, xam nga nit buñ ne am na xam-xam, nañ laaj ndax borom xam-xam yi ñoo ko wax. Kër diine yëpp résumé na li ñuy wax. Xam nga xam-xam dañ koy jàng, jàngoo teri fen kese, ba pare ànd ak yar, ànd ak dal, ba pare maxaarijul xuruf bi xam li muy wax. Ñii ay régulateur lañ. Moo tax maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may la ndam, Yàlla may la tawfiq. Comme li ma lay wax toujours rek, ajaamati waaye diw du ànd ak ko waaye di allahu yaalamu haysa jaari salata. Waaw, moo tax moom xam na ñi mu war a àndal, xam na fi muy teg mbiram. Kon nag fi mu teg mbiram juumut. Ñi ngi ñaan Yàlla lii ñu yàgg koo def, Yàlla may ñu ndam, may ñu tawfiq, ba pare Yàlla nangu jëf ji, te su ko nangoo Yàlla na ko ful ci barke Alquran karim. Sëñ Bichri, kontaan nañ trop nga teew ak ñun tey ci markas Nasiri Xaq bil Xaqi. Wax dëgg Yàlla, ànd ak soxna Absa, yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, ndax jot amut, waaye nag lii lépp lu baax la rek. Waaw, lu baax moom jëf jël la. Kenn ku ne loo may ci sa temps rek ak ci sa waxtu rek, kenn la ko fay. Nett dinaa benn xës sànq, ma ne am na benn waaye bu gane si woon kilifa, mu defal ko teraanga, mu lekk naan yëpp. Bi muy dem, waa ji ne wax sëriñ bi ne ko na ma remercier. Ba ki nekk bi ne ko wax lu ma lay remercier, yow sëriñ bee la teral, sëriñ bee la nangam. Mu ne ko damaa xam ne bi may ñëw ci sëriñ bi ni ma sonnee mu teral ma, tuyaaba gi bu ko Yàlla fayee kenn xamul nu mu toll. Kon moom war a remercier. Kon nag yu baax yi nga xam ne nit ñaa ngi koy def yëpp, ñi nga xam ne ñoo tax ñi di ko def, Yàlla da leen di fay tuyaaba. Kon Yàlla ñu Yàlla fay tuyaaba. Maa ngi ndokkee Sénégal yëpp, maa ngi ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Wax ji bëri na, ñu ngi jublu ay élection. Ah, jógee nañ ci monsieur affaire yi, maire yi jàll na, député yaa ngi nii, ku ne mu ngi bëgg a dugg assemblée. Waaye Yàlla ñu Yàlla may ay député yoo xam ne dañuy ne ñeel askan yi, waaye du ñeel parti yi ak nit ñi. Yàlla ñu Yàlla aaral Sénégal, Yàlla ñu Yàlla dimbale. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may réew moo xam ne kenn ku nekk da nga ciy sa bopp. Réew mi daal lenn rek moo ko méttal, tiir gi moo laalul ñëpp rek, mais tiir gi bu laalee ñëpp rek problème du am. Waaw, xismatun dix bi la ñu war a bàyyi, respecté daara ji, respecté kilifa yi, respecté ñi nga xam ne seen parole rek junne nit la. Borom benn téere dafa wax mu ne wan naasu alfu minhum ka waaxidin wa waaxidin minhum ka alfin amru ara. Nit ñi am na ci ñoo xam ne tey Alaaji Abdoulaye Bichri mii tey bu ko président yëkkati woon jox ko 100 millions, mi ngi mel ni may na 1000 personnes, parce que li ne ci gannaawam moo tax. Waaye nag boo jëlee ñoo xam ne tekkiwuñ dara, kenn nekku seen gannaaw, lu ñu am ci banque bi lañ koy tekk, nga favoriser leen ci kaw sëriñ si, problème yi rek day am. Tiir gi daal bu laalee ñëpp rek jàmm am. Suñu ensemble bii ñi ngi ñaan Yàlla sëriñ si Yàlla nañ fa bëri, arabisant Yàlla nañ fa bëri, xaala laaw bi jolli fa, ñu ragal Yàlla jolli fa, ñu set jolli fa. Fi may tëjee sama kàddu nag mooy ne Alaaji Bichri mi bëgg naa ma commentaire ci, parce que Yàlla moo ne waqul jaal xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zaahiqa. Baatin du yàgg, ñaari xuloo bu yàggoo rek, bu yàggee rek ñaari nen la. Xuloo bu yàggee xamal ne ñoom ñaar kenn nekku ci dëgg. Réew mii du réew mu ñu war a caaxaane, réew Cheikh Amadou Bamba, réew Hadj Malick, réew Mawlana Cheikh Ibrahima, réew Imam Laye, loo fay wax dafa war a leer. Ñu perturbé ñu ci réew mi, yaa ngi dégg, kenn ku nekk yaa ngi ràcc tey sa kalam di rey suñuy doom, dañuy perturbé média bi yëpp, ñu ngi ko occupé. Weeru koor jot, respecté wuñ Sénégalais yi, respecté wuñ islam bi, yëkkatal ñu bëri yoo xam ne ñun ñëpp dañoo dérangé wu, neexul ñu li ñuy def ni ñun neexul ñu, dañ cee mënu dara rek. Xuloo bi dafa yàgg, nañ jeexal lii parce que caaxaan kese la. Défendre seen poste yi, kenn ku nekk da ngaa bëgg a toog rek. Bu ay nit kañ buñ nekkee ci ay caaxaan, Yàlla wax na seen mbir: innamal xayaatu dunya lahwun wa laibun wa zinatun wa tafaaquru wa takaasur fil amwaali wal sëriñ si nañu am bopp, xam ci li ñu war a dugg ak li ñu ci war a dugg. Ñaari band yu xeex lu ci jar atte, nañ jeexal coow li. Kenn ku ne daal sa intérêt personnel rek ci nga nekk. Ñun xam nañ mbir mi yëpp ni mu tëddee.
Mbir mi yëpp xam nañ ñu tëddee. Ay caaxaan kese ci lañ ko teg. Ay plante di génnee suñ doom yi naan bismillah nañ xeex. Ñii ne duñ bàyyi, ñii ne duñ nangam ak nangam, werante woo xam ne kenn mënu ko jeexal. Te Alquran wax na ci boppam, Alquran bàyyiwu dara. Maa faratnaa fil kitaabi min shay. Nee na xuloo bu yàggoo, bu yàggee rek ay caaxaan la. Parce que bu fekkee dëgg la, balaa yàgg tuuti ma dimbala dëgg. Waaye nag maa ngi ñaan beneen yoon nañ respecté réew mi, nañ respecté Sénégal yi, te nañ njukkal Yàlla. Yàlla bu la joxee teraanga, njukkal ko. Alaaji Bichir mii kat lim nekk nii Yàlla la neex de, te yaakaar naa mi ngi koy njukkal. Njukkal ko mooy lan? Mooy nga utiliser ko, utiliser bu rafet, wax ci dëgg, def ci dëgg. Seen njaboot buñ tooñee nga leen noppi leen, day jeex. Ñun dañoo bëgg ñu fay coow yi. Kilifa yi laay oo, nañ fay coow li, nañ tëral lépp ci suuf. Xam nañ mbir mi, ñun comprendre nañ bu baax a baax, dañoo waxut waaye lépp dañ xam. Ñi ngi ñaan Yàlla, ku ñu bëgg a dominer, Yàlla na Yàlla dominer la. Réew mii di Sénégal, ñi ngi ñaan Yàlla li Baay Ñas ñaanoon ne Sénégal dafay des ci kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ragaluñ kenn, Yàlla lañu ragal. Yaakaaruñ kenn, Yàlla lañ yaakaar. Yàlla mooy joxe, mooy maye. Ku Yàlla jox nga am, ku mu xañ kenn mënu laa jox. Maa yaftaxi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha wa maa yumsik falaa mursila lahu. Waaye nag am na loo xam ne teraanga la rek, teraanga dañ koy partagé. Nit ñi dañoo sonn, Sénégal yi dañoo sonn. Gis nañ fi jigéen ñoo xam ne nii bu ñu añee duñu reer. Jigéen ñi jàmbaar la, ñi ci marché bi di góorgóorlu. Ñooñu dañu leen a war a jàppale, waaye di jàppale ay caaxaankat rek. Réew mi li fi nekkoon ba léegi moo fi nekk rek, dara changé wul. Changement lañ bëgg, Yàlla ñu ci Yàlla dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kàddu yi rafet na, message bi jàll na. J'espère bien que ne Sénégalais yi dinañ si jot, te ñi ci war a def ay jéego tam dinañ ko ci def. Dañuy bàyyi nag ki nga xam ne moo di sëñ Abdoulaye Diop Bichri mu daal di tëj nag li nga xam ne moo di waxtaan bi, tàggatoo. Mais dafa am soxna soo xam ne daf lay bëggee lool, mu bëgg nga nuyu waale ko, muy soxna Ajaratu Nabou Kane dëkk Dalifort. Daf lay bëggee, say émission, say lépp, da lay suivre partout.
Ñu ngi koy ziar, Ajaratu Nabou Kane ca Dalifort ak mbokk yi mel ni moom yépp. Sénégal yi moom dañ ñoo sopp rek te Yàlla tax. Léegi laa naan maa ngi ci 31 000 messages yu ma liiragul. Léeg-léeg mu am ci sax ay ñaari weer du ma mën a àgg ci yenn message bi, ndax lépp di cofeel. Bu ñu génnee ci mbedd mi, lu ne la ñuy def, teraanga yi di ñu dab. Léeg-léeg xale bu ndaw di jaay ci circulation bi, mu wóor la ni tey jii pour mu gagner 1000 francs problème la, mu jël 500 ñëw di jooy jox la ko. Waaw, nga xam damay am yërmande ci ñoom, te lépp rek diine waral ko. Kon ñun ñoo amel cant réew mi ak delloo leen njukkal, ndax meloonu kenn melut. Li ngay wax rek lañ la soppe, man naam sax sa jikko correctul, lépp ñu sopp la ngir Yàlla. Yàlla na Yàlla dooleel ñëpp. Adja Nabou Kane nu ngi koy nuyu di ko ziyaara ak ñi mel ni moom ci réew mi ak ca biti réew. Li imaam Mouhamed Niass wax it moom la ñuy tëjee. Ñu delloo si xel yi. Weer wu toll ni weeru koor, Yàlla bëgg nu jànge ci ragal Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaquuna. Tax bëgg ñu ragal ci Yàlla. Yow weeru koor jot nga wan ginnaaw ak ragal Yàlla ci lan? Wax lu la leerul, téesante, ŋàññante, sosalante, envoyante ay audio, waxante yu ñaaw. Jullit bu war a maandu ci déglu lu bon ak wax ko ñu dugal la ca. Jullit war naa am fulla ba bañ a yàq tempsam. Loo xam ne jariñu la dara nga ne ca di wax guddeeg bëccëg di dolli say bàkkaar. Te Alxuraan noon na: inna allazina yuhibbuuna an tasia alfaaxisa fi allazina amanu fa lahum azabun alimun fi dunya wal axira wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ca sootu Nuur nee na: inna allazina, gaa yi nga xam ni, yuhibbuuna, dañuy am mbégte di sopp lool, an tasia, ci muy siiw, alfaisa, ay ñaawteef, fi lazina amanu, ci biir jullit yi gëm Yàlla, ñu ko fay tasaare. Lahum azabun alimun, dinañu am mugalu Yàlla mu mett, fi dunya wal axira, ci àdduna bi ak ëllëg jën jëm. Wallaahu yaalamu wa antum laa taalamuun. Yéen ñi koy def nag xamu leen conséquences yi, waaye man Yàlla xam naa ko. Kon loolu ku ko jàng te yow wax ju ñaaw rek ci nga fas yéenee xëy di ci gont, jëw, yàq nit, yàqante, rambaaj, jaxase ay diggante, tuumaal doomu aadama, jàpp as gor di ko yàq. Yii daal Sénégal war nañ cee génn. Du yëfi jullit, du as gor waru koo def, nit ko am xelam waru koo def. Koo xam ni sa bisa ngi ñëw, ñu takk say loxo, takk say tànk, nga jëm ci bàmmeel te mënta ñàkk, war ngaa góorgóorlu ci yu baax, tey wane yu baax yi, bàyyi yu bon yi. Lu baax a ngi nii, lii Adja Nabou def, yi mel ni lañu war a weer. Ñi dul jëf man cee roy jëf ko, ñii jëf yu mel ni gën a sawar. Yii jar naa wane. Waaye dëkk boo xam lu bon rek la ñuy wane, xasante, xuloog, tuumaal as gor rek. Kon yu baax yi moo mat di wane. Dafa am bindkat bu ñuy wax Amadou Hampâté Bâ.
Moo bind livre bu ñuy wax L'étrange destin de Wangrin. Ci biir livre boobu daf caa wax ni la vie est une cité d'où personne ne sortira vivante. Avoir peur de la mort est donc une couardise inutile. Cela étant, ôte toute peur de mourir de ton âme. Sois viril devant le danger et fidèle à ta parole. Respecte les vieillards et aide les pauvres, même s'il faut arracher aux riches leur fortune. Boobu wax rek moo ma ci neex. Même s'il faut arracher aux riches leur fortune pour aider les pauvres rek. Waaw, dimbali leen ñi néew doole, donte da ngeen dem ci am alal sax di fa jël par force pour mën a jox ñi néew doole, jar na ko ngir tuyaaba ci. Xanaa xamoo léeg-léeg sax baax na nga mën a côtoyer jote foo xam ne néew doole yi jotewuñu fa, nga xam ko mel ni Adja Nabou, xam ko mel ni Ablaye Diabou Sénico, xam ko mel ni Serigne Boub, xam ko mel ni Samuel Sarr, dégg nga, xam ñu mel noonu Madické Niang, nga côtoyer leen, yow am nga accès ci ñoom. Léeg-léeg nga signalé leen, ah, am na gor suy sonn fële, mënta faju, ñu jël seen alal nga jox leen ko. Da ngaa dem arraché ci ñoom pour jox kii. Waaw, léeg-léeg sax nga gis quartier boo xam ni am na fa koo xam ni këram baaxul, bu ñu ko dimbali woon mu taxaw, nga dem jël ca ñee jox kii. Léeg-léeg nga gis koo xam ni koñ boo xam ni jàkka la ñu bëgg, jumaa jaa ngay daanu, nga jële fee def fii. Waaw, yooyu nañ koy góorgóorlu, waaye sa bopp rek, doo xool ñi nga ëpp doole, sa bopp rek, doo dimbali koo tane. Waaw, ku nekk ci situation bi difficile nga ne ah, gaa yi dañuy taxawaat rek liggéeyuñu. C'est que moom gaa yi moom mayul boppam, yow mayoo sa bopp. Yàlla lay soob mu jox ñi xañ ñi. Kon nañu dellu ci dimbalante te bàyyi yàq beeg mbumbaay beeg tiitër bi. Ngay gis koo xam ne ko la jege la, mën a maye ci ak caaxaan 4 millions 5, waaw, te mënu laa jox sax ginaar goo korite, te ëpp la doole. Yooyu baaxul. Yooyu mooy tax sunu boroom yërmande jim ñu war a ëmbal mu mujj di teg ay mugal yoo xam duñu xam fu ñu koy lijjante. Kon nañ góorgóorlu ci dimbalante. Yàlla dani dimbal, Yàlla dafa bëgg ñu koy jox sunu temps bi ñu amee temps, suñ ñàkkee temps mu taxawuñu. Ñu koy jox sunu ndaw, bu ñu nekkee mag mu taxawuñu. Ñu koy jox sunu alal, bu ñu ñàkkee mu taxawuñu. Ñu koy jox sunu dund, bu ñu deewee ci bàmmeel ñu wéet fa mu taxawuñu. Waaye nekk ci sa bopp, doo dimbali koo tane, doo saraxe dara. Te Yonent bi nee na allahu fi awni al abdi maa daama al abdu ala awni aqihi al muslim. Yàlla dina nekk daa iman di dimbali jaamam bi feek jaam bi mu ngi dimbali moroomu jaamam léeg-léeg.
Cheikh Abdallah, Cheikh kii Alassane Sène, xam nga ko?
Cheikh.
Cheikh Alassane Sène.
Waa, sama xarit.
100 millions la génne ci weeru kër jox ko kilifa yi.
Kooku moom dafa yàgg ba.
100 millions la génne.
Kooku ba may xaritoog moom, liggéey bii mu sumb ci sallallahu ala Muhammad, booba man ak moom ak ñoom Pape Aan ak ñoom Matar Ngom ak ñoom Kabir Sène ak ñoom Xaadim Sène, benn clique la ñu woon, dañ daan ànd ci këram di julli ci yenant bi ba fajar. Kon yàgg naa def yu mel noonu. Waaw, moom dara am du nu bett ndax moom yenant bi rek la bëgg.
Pare moo ko yóbbu.
Waaw.
Moo def convoi yóbbu ko.
Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, moom nit ku baax la. Non, man maa ko xam kooku, maa ko xam kooku, lu baax rek a ko ñor. Waaw, kooku man maa ko xam. Mais dañ daan nekk ci këram ba fajar, ku nekk jël dog, sallallahu ala Muhammad la ñuy nekke ba fajar. Yenant bi rek la bëgg. Waaw, doomu Alaaji Majib Seen kooku war naa jëf lu mel noonu. Waaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaw, wax naa la léegi wax joo xam ni nee naa la Sénégal bu dee 100 milliardaires la am, 90 nañu sama xarit lañ. Kon xam naa gars yi, xam naa gars yi fii koo fi tudd xam naa ko. Waaw, jërëjëf.
Voilà, cheikh bi, kàddu yi rafet na, di leen jox dig daje ba beneen yoon bu baax, incha Allah. Jaajëf.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني.